Ci dëkk Ndakaaru. Mu amoon benn waay bu ñuy woowee Amath. Amath moomu nekkoon benn voleur professionnel, maanaam benn sàcckat bu mënoon li muy def. Mu nekkoon nit ki nga xam ne ragalul woon dara, doon yëngu ci sàcc ci lu ëpp ci 10 at. Moom nit ñi ba ñuy def formation pour dooni ji ay médecin, ay professeur, ay directeur de banque ak yeneen ak yeneen, moom mi ngi defoon formation wu sàcc te daanul dugg ci ay boutique Wave wala Orange Money. Ay banque yu mag la daan dajji seeni serrure, dugg fa jël fa alal gu baree bari dem yoonam. Daan dugg ci ay këru borom alal, dajji seeni coffre-fort, jël seen xaalis, jëlaale bépp taqaayu or yi fa nekkoon. Mu nekkoon di xool benn kër bi nga xam ne ay borom alal ñoo fa dëkkoon. Borom kër gi ñu koy woowee El Hadj Dieng. Moom homme d'affaires bu am xaalis la. Amath ay semaines yu baree ngi nii mu nekkoon di leen surveiller, doon xool heure bu El Hadj ak jabaram doon génn kër ga ak waxtu biñ doon wàcc. El Hadj mi ngi nekkoon paa bu xawoon a màgget. Foo ko daan fekk mi ngi daan sol costume am bu rafet, dóor parfum bu cher, dugg ci otoom di dem ak ñëw ci réunion yi. Alima nga xam ni moom mooy soxnaam, moom mi ngi doon jaay ay yére ci benn boutique de luxe. Ñoom ñaar seen emploi du temps Amath daf koo xamoon, teg ci mokkaloon ko. Mu amoon benn bés nga xam ni waxtu yooyu ay midi yooyu moo jot. Amath yéeg ci kaw miir bi dugg ci biir kër gi. Ba mu demee ba ci biir, bunt bi tëju woon na, wante lépp préparé woon na ko. Mu génnee benn affaire bi nga xam ne mi ngi nduroog fil de fer, dugal ko ci caabi ji fi muy dugg, tàmbalee di ko tijji. Ba nga xamee ne ay presque 2 simili yooyu jàll na, bunt bi ubbeeku, mu dugg ci biir. Ba mu duggee ci biir, lim fa gis noonu mësu koo gis ci benn kër. Ci biir mi ngi yaatu woon, rafetoon lool, amoon ay objet yu cher, ay décoration yi nga xam ne or la, ay tableau d'art yu rare te cher. Kër gi daal li fa nekkoon dara yomb ci woon. Amath yéeg ci kaw escalier yi jëmale ci néeg ba. Ba mu yegsee ci buntu néeg boobu nga xam ni tëju woon na, mu jëlaat fi ni fer bi tijji ko. Ba mu duggee ci biir, lim fa gisoon noonu mu jaaxaloon ko lool, wante tamit amoon mbégte gu jéggi dayo. Ay takkaayu or yi nga xam ni ñi ngi ko rangele woon ci commode bi, ay montre or yu cher, wante tamit ci benn taabul bu ngande ñu jugoon fa xaalis gu ñu takk gu baree bari. Ci la tijjee saagam, tàmbale woon di ko sol. Mu jiitaloon takku xaalis yooyu, tàmbale di dugal lamu or yi, jaaro yeeg chaîne or yi, montre yi ak lu bari li nga xam ne amoon na valeur. Mu kontaanoon lool di siiñ ba ñi di ree rek. Si noonu mu dégg benn oto bu klaxonné ci biti. Mu déggaale benn moteuru oto bu gaare ci jardin bi. Mu xulli bët yi, xawoon na tiit, wax ne: "Lii mooy lan? Lii bokkul woon ci plan bi de. Mënul nekk ñoom waru ñoo ñëw heure bi nga xam ni midi jot." Xolam nekkoon di accéléré, wante mu jékki-jékki def tekk. Comme que professionnel la woon, mu tàmbale woon di xalaat nan lay régler situation bii nii. Mu jël saagam boot ko, daw dugg ci waañ wi, dem laaxatu ji ci suuf taabul bi. Bunt bi ubbeeku nànk. Amath doon déglu, wante tamit di dégg ay dàll koket yuy ñëw ci côtéem. Mu xawoon a tiit, mais daf ko maîtriser, doon wax ci xelam naan su doon gis na ma dina yuuxu wàllu. Kon kii ñëw nii xamul lu xew. Ki doon dox nekkoon Alima, muy dox di waaxu, mel ni lu xawoon a tiit, wante tamit yàqamti woon lool. Ba ko Amath gisee, mu xulli bët yi, doon wax ci xelam naan: "Kii moo nara yàq sama plan bi yëpp. Lan lay def fii heure bi? Instant yi mi ngi waroon a nekk ci boutique am bi di liggéey liggéeyam. Kon lan moo tax mu ñëw waxtu wi?" Alima ba mu ñëwee ba dugg ci waañ wi, mu nekkoon di xool ginnaawam ak li ko wër. Mu meloon ni day làqatu bëgg a def dara. Ba mu xoolee ba sonn, gisul kenn. Ci la génnee ci saagam benn bouteille bu ndaw. Mu jëloon benn karaafu verre bu amoon jus. Lu nekkoon ci butéel bu ndaw boobu noonu yëpp mu sotti ko fa. Jus boobu nekkoon li nga xam ne moom la El Hadj daan naan saay su wàccee. Daf ko bëggoon lool ba desi daan jënd lu baree bari. Mu nekkoon di ci sotti loolu nekkoon ci butéel bu ndaw boobu. Ay loxoom doon lox bu baax a baax ba këppu ci sax tuuti. As tuut këppoon ci taabul bi nekkoon di fuur. Ba mu paree, mu tëj karaafu jus bi, dugal ko ci frigo bi. Ba mu paree, mu tourné fixé photo jëkkëram bi nga xam ni ñi ngi ko tafoon ci mur bi. Mu joxoñ ko ba pare di ree ree gu ragallu. Amath mi nga xam ne mi ngi doon gis seen boobu noonu yëpp, mu xulli woon bët yi, jaaxle woon lool.
Alima fomp taabal bi ba mu set, gaawantu génn ci waañ wi, tëj bunt bi, dem yoonam. Amath génn fu mu nekkoon, xol bi di tëf tëfi, mu xulli bëti, fixé frigo bi di lox. Mu jekki-jekki découragé, yaramam diisoon gann, ay tànkam meloon ni lu lafañ. Confiance gi mu amoon lépp deñ ci saasi. Moom plan bi nga xam ne ay semaine a ngi nii mu koy togg, mbégte gi mu amoon ci alal gi mu jëloon, loolu noonu yëpp yàqu ci saasi. Mu gisoon li nga xam ne waru ko woon a gis. Alima mi nga xam ne dafa bëggoon a rey jëkkëram, posone ko mu génn àdduna te dara du ko ci fekk. Amath bi nga xam ne professionnel la ci sàcc, li ko dal noonu mi ngi koy doog a dal ci àddunaam. Moom bërëb boobu mu nekkoon tàngul woon, te pourtant ay ñaqam ñi ngi doon siit. Mu nekkoon di xalaat tuur jus boobu, jël xaalisam dem yoonam. Wante xamoon na ni su defee loolu Alima dina mujjee rey jëkkër ji. Amath doon wax ci xelam naan: waa mais man lool sama yoon newu ci, man sàcc moo ma fi indi, am naa li ma bëggoon, lan moo tax mënuma dem sama yoon? Lan moo tax may nekk fii di jouer ay justice? Waxtu woowu Amath jaaxle woon lool, nekkoon di xool lan lay def, ba xam dafay bàyyi jus bi daw dem yoonam, wala day sauver jëmm jooju nga xam ne xamu ko di monsieur Dieng. Amath wéeru woon ci miiru waañ wi, découragé woon lool. Mu teg sac bi ci suuf, fixé ko di xalaat xalaat gu méttee métti. Mu jékki-jékki xool frigo bi di yëngal boppam. Moom waxtu woowu dem yoonam rekk la bëggoon, wante tamit bëggul woon paa bi génn àdduna. Bu boobaa dina ci am responsable, wala sax mun nañ ko woowee complice. Mu nekkoon di wax ci xelam naan: sàcc mën na ne, wante rey xalaatuma ko ci sama àdduna. Wante instant yooyu noonu su waxee kan moo koy gëm? Ban nit mooy gëm sàcckat? Moom xamoon na ni su waxee Alima moo rey jëkkër ji kenn du ko gëm, ak Alima li mu wone woon. Ay dëkkandoowam dañ koo xamee jikko ju baax, bëgg te fonk jëkkëram. Même Amath mi nga xam ni sàcckat la, lool la foogoon. Ndaxte moom ay semaine yu bari mi ngi nekkoon di leen xool, di leen jàngat. Moom xamoon na ni su El Hadj Dieng génnee àdduna ba ñu dem tribunal, moom ak soxnaam duñ ko jox dëgg gi ak lu mu am am avocat gu baax. Xamoon na ni avant muy eggale kàddoom dinañ ko tëj kaso. Wante tamit xamoon na ni tamit lim def instant yooyu noonu crime la. Moo tax waxtu yooyu boole soxna soosu mënul woon a ne. Te tamit instant yooyu noonu mënul woon a dem. Nga xam ni paa bi su deewee fekk cambriolé nañ kër gi. Bu boobaa tamit mun nañ ne sàcc bi moo ko empoisonné. Amath toogoon benn place, lu nekk mu koy xalaat. Wante tamit di wax ci xelam naan loolu day yomb ba ëpp. Amath jékki-jékki taxaw, confiance ñëwaat ci moom. Mu ne xaaral ma def li nga xam ne day mel ni mësuma fee ñëw. Mu jël sac bi, yoot ba yegg ci néeg bi mu jëlee woon bagage yi, solaat gants yi, ubbi sac bi, génnee lépp li mu sàccoon, rangé lewaat ko ba mu mel ni mu meloon. Mu tëj buntu néeg bi, caabi ko ak finifeer bi mu yoroon. Ba mu wàccee ci suuf, mu tëj buntu kër gi, caabi ko comme noonu, yéeg ci kaw miir bi, tëb génn kër ga. Liggéey gi mu liggéeyoon noonu setoon wecc, mu meloon ni mësul woon a dugg ci biir kër googu. Ba nga xamee ne ay ngoon yooyu jot na, mu am ñaari oto yu gaare ci buntu kër gi. Benn bi di El Hadj Diagne, bi ci des soxnaam bi nga xam ne ñi ngi koy woowee Alima. Monsieur Diagne wàcc ci oto bi pour ubbi buntu kër gi. Boobu soxnaam mi ngi ci ginnaaw di ko xool xoolu jéppi, teg ci di wax ci xelam naan: ndeysaan, dinaa namm sa kanam gi nag, tey nga may abal ci kër gi. Boobu Amath mi ngi wéeru woon ci miir bi ci wetu bunt bi. Mu ñëw ba ci ñoom, nuyu leen ci respect, ne leen: asalaamaaleykum monsieur, madame, liggéey laa doon ut. Lépp loo leen bëgg rek, ku leen di daggal seeni fleuru jardin bi, gardien, menace, fobeere wala raxas ndab. Mu nekkoon di yërëmtalu, jékki-jékki wàccee ay bëtam ci suuf. Waxtu yooyu ku ko xool xamoon ni dafa sincère. Mu ni leen: sànq ba tey maa ngi fëgg buntu kër gi, wante dafa mel ni kenn newu fi. Si laa wëlbati ko toog fii di xaar. Semaine yàllaa ngi nii ma nekk di wër liggéey, mënuma koo am. Xam ngeen dëkk bi bu baax ni mu mel. Pour nga am fi liggéey lu jafe la. Bëgguma def lu ñaaw, bëgguma sàcc, wante tamit bëgguma nekk criminel. Dama bëgg di liggéey di am alal gu leew. Lenn rek laa leen di ñaan mooy ngeen jox ma sama chance. Di bale seeni duus sax bëgg naa. Monsieur Diagne arrière ñaari pas. Xelam xawoon na ñaaw tuuti. Mu nekkoon di wax ci xelam naan lii est-ce que wër na? Kii di wax ni mel ni kuy réciter leçon. Si noonu Alima avancé ba ci moom ne ko: soxlawuñu keneen ci sunu biir kër. Am nañ gardien wante dafa feebar, léegi mu ñëwaat. Ñi ngi jégalu bu baax, wante dama bëgg nga dem sa yoon.
Amath comme que moom dafa mënoon rolam, ci la changé stratégie, gën a yërëmtalu kanam gi. Mu nekkoon di wax loxol baat bi. Waxtu yooyu mu doon niroo ku sincère. Mu wax ne xam ngeen Ndakaaru nu mu mel. Nit ñi pour ñu juger la lu gaaw la. Seen benn xool biñ lay xool noonu mun nañ la jiiñ woyu, bandi wala sàcc, surtout su dee essayé woo ut liggéey. Wante man maa ngi def lu ma mën, maa ngi essayé. Essayé moo tax mu ñëw ba ci yéen di leen ñaan pour ngeen jox ma liggéey. Dama bëgg a liggéey, bugguma jël alalu jàmbur. Maa ngi leen di ñaan ngir Yàlla jox leen ma sama chance. Amath kanam gi yërëmtalu woon lool. Waxtu yooyu ku ko xool foog ni benn innocent bu xamul dara la. Amath wàccee ay bëtam ci suuf di yërëmtal kanam gi. El Hadj Diagne nekkoon di ko xool, mu yërëmoon ko lool. Ci la xoolee jabaram ne ko gardien bi xamuñu kan lay ñëw. Di bàyyi kër gi nii di dem liggéey ji, loolu wóorul. Ci la tourné ci Amath ne ko monsieur, dama bëgg suba nga ñëw tàmbalee xëy si fii. Amath sukk ci suuf di ko sant bu baax a baax, naan ko jërëjëf monsieur, kontaan naa lool. Dama bëgg nga xam ni li nga def nii doo ko mës a rëccu, ndaxte jël nga liggéeykat, jël nga jàmbaar. Alima avant muy ubbi gémmiñ gi di wax, Amath xamoon ni instant yooyu noonu su ubbee gémmiñ gi rek mun na koo yàqal. Mu gaawantu daw ubbi leen bunt bu mag bi. El Hadj Dieng ak Alima ku ci nekk dugg ci sa biir oto, dugg ci biir kër gi. Amath tëjal leen buntu kër gi nekk ci biti. Waxtu yooyu mu jaaxle woon lool ndaxte amul woon lépp lu mu bëggoon, ndaxte moom dafa bëggoon a tàmbalee liggéeyam ci même bés bi pour mën a xool nu muy def ba empoisonnement boobu du am. Wante nim ko bëggee woon demeewul woon noonu. Affaire yi dafa gaawoon lool, te su xaaree ba suba lépp dina trop tard. Amath wéeru woon ci miir bi di xalaat benn plan. Moom xamoon na ni su deful dara rek paa bu baax boobu dina génn àdduna, te bëggul woon benn yoon loolu am. Ci noonu mu tourné te xalaatul benn yoon, mu dem ci bunt bu ndaw bi fëgg. Monsieur Diagne at baat bu diis si mu ni kookal la? Mu ni ko man la Amath. Ba El Hadj ubbee bunt bi, Amath wax ko ne ko dama la fàtte woon laaj benn affaire. Suba ban heure laay ñëw? El Hadj ne ko dugal ci biir gaawal. Amath waaxu dugg ci biir, amoon mbégte lool. Ba mu duggee mi ngi gis Alima te karaafu jus bi, yore benn kaas doon préparé pour xelli. Mu gis soxna si ni muy parax paraxee bëgg a xelli jus bi. Moom Amath indi rolu ëppal, muy jëmaale si moom di enchaîner wax ji naan ni ma dofee fàtte woon naa la laaj benn affaire. Liggéey bi nan lay demee? Ban liggéey laa war a liggéey? Daggkatu fleur, gardien wala nettoyeur? Bëgg naa xam loolu, nga xam ni su ma ñëwee damay pare. Mu nekkoon di dox nank xoolul kanamam, doon wax ak El Hadj. Soxna si ne ko xanaa waxuñu la nga bàyyi ba suba, te lan moo tax ngay dox nii di xool beneen boor? Wante Amath faalewu ko woon, doon yeggale lim doon def. Amath di ñëw si moom di xalaat li mu war a wax, teg si naan ko man lenn rek moo ma ñor madam, muy liggéey bi ngeen may jox nii ma def ko te du am benn problème. Ba nga xamee ni tuutee des mu yegg ci taabul bi jus bi nekkoon. Mu doxaat tuuti mel ni lu faxasalu daanu, tàllal loxoom dooraale karaafu jus bi mu daanu ci suuf. Waxtu yooyu Amath nekkoon di wax ci xelam naan soo leen ma dàqee sax garaawul, sama mission fii mat na sëkk. Soxna si jékki-jékki tëb meroon lool. Mu wax ko ne ko mais yow lan mooy sa problème? Yaa ngi laaj ay laaju dof, ñuy wax nga bëgg a toj lépp. Mu nekkoon di wax baatam di lox, wante Amath xamoon na Alima li ko doon metti instant yooyu, li tax mu doon waxee xol. Plan bi mu yàggoon a togg, nga xam ni tey la ko waroon a yàq, moo yàqu woon yàqeet. Soxna si nekkoon di wax ci xelam naan waa ji li mu def nii moom moo ko tey wala dafa ëppal rekk. Amath tëdd ci suuf di dof doflu, doon wax naan man lan laay xoole ba faxasalu. Mu yëkkati loxoom di jégalu naan baal leen ma de, man instant yi xawma lan moo ma dal sax. Mu tourné ci El Hadj ne ko monsieur jégal ma de, wallaay meluma nii, c'est que dama yàgg ot liggéey mënuma koo am. Mbégte boobu moo tax xawma sax li may def nii. Mu sukk ci suuf tristal bët yi, teg ci di wax rekk di jégalu. El Hadj ñëw ba ci moom teyoon lool. Mu nekkoon di muuñ di ree, ñëw ba ci moom yëkkati ko ne ko monsieur lii jus dong la, garaawul, am nañ yeneen ci frigo bi. Wante nag dama bëgg nga def nànk rek, dégg nga. Mu ne ko instant yi dafa mel ni danga bëgg ku la jàppale. Fan nga dëkk? Amath ne ko ci banlieue bi, fu sore sori sax. Dama koy dox, wante miin naa loolu. El Hadj yëngal bopp bi, amoon yërmande ci moom. Mu génne ñaari billet 10 000 ci poosam ne ko mon fils, jëlal lii pour sa transport.
Amath mu ñëree nekkoon di ko sant bu baax a baax. Ba nga xamee ni génn na ci mbedd mi, muy dox di ree rekk, amoon mbégte lool. Wante tamit di waxtu naan: "Foogoon nga ni dinaa la bàyyi nga rey ko ci guddi gi, duma la mës a bàyyi nga koy def ci sama kanam." Moom xamoon na ni instant yooyu gañe na xeex bi, wante tamit xamoon na ni soxna si du bàyyi mu sedd, dina def lépp lu mu mën pour faat jëkkëram. Amath di dox di wax ci xelam naan: "Paa bi nga xam ni borom baax la, duma la mës a bàyyi nga koy faat. En tant que maa ngi ci seen wet, en tant que maa ngi ci wetam, plan boo teg ma dindi ko." Mu nekkoon di dox ci benn quartier bu xawoon a rafet. Avant muy ñibbi këram, mu jaaroon ci benn orphelinat bu nekkoon ci quartier bi. Mu amoon fa benn mère bu màgget bu mu doon woowee yaay. Mère boobu nekkoon nit ku baax a baax, amoon cër ci nit, wante tamit ñàkk problème. Ba ko mère bi gisee, mu tàmbalee di muñ siñ ba ñi di ree. Amath ne ko: "Sama yaay ju baax ji, baa yaa ngi ci jàmm? Namu naa la de, noo def?" Mère boobu du woon yaayam, wante dafa doonoon nit ku sori ci moom. Moom moo ko yaroon depuis ba mu nekkee xale. Amath ba mu ñëwee ba ci moom, mu lëngu ko, doon ko neexal di ko tooñ. Mu génnee xaalis bu ko Elaas joxoon pour transport am, teg ko ci loxo mère bi ne ko: "Yaay, 4000 ngi nii, bariwul nag, wante dama bëgg nga faj ci say soxla." Mère bi amoon mbégte lool, lëng ko teg ci di ko sant bu baax a baax. Amath jëlaat yoonam di dox, doon wax ci xelam naan: "Sama mama, yow sa xol dafa rafet, nit ku baax nga, ko am yar ak teggin, am diine. Xaalis bu leew rek laa lay jox. Li nga xam ne nag dama koy sàcc, duma ko mës a teg sa loxo, ndaxte alal gu tilim la, te yow sa xol dafa set." Moom Amath noonu la doon doxalee àddunaam. Loolu bokkoon na ci ay réglam. Xaalis bi nga xam ni da ko doon ñaq di ko gañe, da ko daan jox orphelinat bi, wante alal gi nga xam ni lewul woon, mosu leen see sedd dara. Moom càcc gi la defoon liggéey, te loolu viwam la. Wante xaalis boobu daf ko doon soraleeg meer bi nga xam ni daf ko joxoon cër, meer bi nga xam ni moo ko yar ba mu toll nii. Ba nga xamee ni yegsi na këram, mu dugg ci biir, demoon directement sangu ji. Këram googu rafetoon lool ba dàq sax fuñ ko jël muy liggéey gardien. Parking bi façon oto bu chic bu nekk gaare foofu. Amoon jardin bu rëy rëy, teg ci am ñaari piscine. Couloiram amoon ay œuvre d'art yu gënoon a raar sax yi nekk kër El Hadj, wante tamit cheroon lool. Kër gi amul woon gardien, amul woon dara, wante kenn ëppalewu ko woon sécurité. Fépp foo mënti tourner, caméra yi ñu ngi lay dal. Mu amoon ay salle yu mag a mag, ay meuble yu cher nekkoon foofu. Ci biir néegam amoon beneen néeg bi nga xam ni secret la. Néeg boobu ngande woon lool te yaatu. Foofu la daan denc ay billet xaalisam. Étagère bi nga xam ni dafa feesoon dell ak ay billets yu ñu taq. Beneen côté ba mu rangale fa ay takkaayu or yim daan sàcc ak yeneen bagage yi nga xam ne ay objet yu cher la. Ba nga xamee ni xëy nañ ci suba si, Amath jël yére yi mu yóbboon ci kër El Hadj, xawoon koo xotti, tilimal ko ba mu xaw a tilim. Mu soloon benn saak bu yàgg bu tilim, dem directement ci kër El Hadj Dieng pour tàmbalee liggéeyam. Ba mu ñëwee ba ci buntu kër gi, mu sone. Mu toog tuuti, El Hadj ñëw tijjil ko. Ba mu ko gisee, mu muñëree, xawoon a am mbégte, ne ko: "Sawaay, teel ngaa ñëw de." Amath di wokk boppam naan ko: "Monsieur, pour wax la dëgg rekk, liggéey bi gëmeewuma ko, ndaxte dama yàgg nekk di ko wër." El Hadj tàmbalee di ree ci kaw ne ko: "Dalal ak jàmm, mën nga dugg ci biir."